Arbitre sifflé na, mbokk yi. Xale yaa ngi noonu. Alizé moo ñu wan kanam, moom la ñu jàkkaar lool. Roi de la forêt moo ñu wan ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Alizé sànni na. Alizé sànni na léegi. Waaye roi de la forêt, Alizé sànniwaat na. Alizé sànniwaat na. Alizé sànniwaat na. Alizé sànniwaat na. Alizé daw na yooru ca tànke ya. Alizé, li ngay bëree mbaa wóor na? Roi de la forêt yi dóor baax dóor bu Alizé tegoo ko ci yoon de. Waaye li ngay xeex tegoo ko ci yoon, Alizé. Karbala bi leen tous arrêté nañu. Ndax seen mbërëy bëre mais Alizé mbaa du jël coup. Alizé li muy bëre baaxul de. Roi de la forêt, Alizé ña ngay dóorante. Ña ngay xeex. Waaye la moo xew ni mais Alizé mi mënul xeex.
Alizé mënul xeex te garde bi baaxul.
Alizé garde ba baaxul. Ay waay, garde ba baaxul, dinañ ko fa rey. Mor Xobar.
Kon après su ma juumu 3X moo war a ñëw après.
3X moo war a ñëw, septième combat.
Waaw. Ñii laaj 3X, 3X après mooy ñëw.
3X war nañ ma see jox benn ma naan nag.
Ah waaw, ñu wàcce.
Dama sonn.
Bi. Instant yi sonn nañu. Waaye du ñàkk, xam naa Yeewi énergie le mu ñëw.
Yeewi énergie.
Yeewi énergie le mu ñëw.
Mama Catalina.
Kenn du moom.
Ay waay, ak a baax. Taaliba Cheikh Ibrahima Fall bi.
Ndeysaan.
Omar Fall Seer Ndiaye.
Kenn du moom.
Birame Diébé ca Gaay.
Ndeysaan.
Ko dégg bàyyi lala fa.
Ndeysaan.
Maami Cheikh Modou Fall.
Maa la ko wax.
Kooku rek la doyloo.
Borom Yeewi énergie kenn du moom.
Borom Yeewi énergie.
Nee naa la man su ma jógee stade sonnu.
Waaw.
Guddi gi su ma reeree pare moom laay naan tëddal ak Yàlla xam na ko.
Ngay laal Souleymane. Man mii moom laay laal ma Cheikh Begaay.
Naan bëri na. Man sax maa dem ba commandé ko, wax borom bitig bi sama koñ na ko jënd.
Na ko jënd. Yeewi énergie.
Ba borom bitig bi commencé kaa jaay.
Ndeysaan, xoolal loolu. Kon Souleymane am nga part.
Waaw, am naa ci part. Si.
War na laa delloo njukkal.
Si.
War na laa jox nag.
Si.
Ah, Mama Catalina.
Maa ko wax ba mu jëlee ba pare, ma jëlaat ko boole waat ko ak Fallou Lambaloog bi nga xam ne Fallou Lambaloog moom léegi moo nekk ambassadeur ki nga xam ne mooy Yeewi énergie. Moo koy jaay, waaw. Fallou la.
Ah.
Fallou lay day jaay.
Ah, Fallou léegi kon.
Yow naa ko indi ko ba ci bitig ba, présenté ko borom bitig ba, nekk léegi bu soxlaatee léegi boisson yaa koy jaay.
Yaa koy jaay. Ndeysaan, loolu rafet na. Alizé mu ngi ci waa kër docteur. Gannaaw ba roi de la forêt jógee foofu, moom Alizé moo fa dem.
Waaw, Alizé.
Waaye Alizé bu defarul garde bi mën naa jël coup.
Maanaam lamb damaa nangul njool bu toll nii. Njool mu toll nii war a mën a handicapé si xeex, man nanguma ko ci lamb.
Du yoon.
Te dafa handicapé si xeex.
Du yoon, dëgg la. Du yoon. Da koy xarañ. Nit ku baax jëndal ñu café ñu naan.
Ñaari fi mu toll nii njool bi bu yëkkati woon li nga xam mooy lo crochet droit am rek aj ko si kaw di xeexee benn loxo càmmoñ, damay day dóor ndaamale mu daanu. Mais li problème bi mooy jàngu ko. Ay mbëru simple lañ. Alizé mbëru simple la. No kii keneen kii roi de la forêt kii la tamit. Waaw, gisoo mu ngi appel gauche andi droite, lii bu ko doon def gisoo mais baaxul. Xoolal, gisoo.
Xoolal waay. Oh, Alizé. Aywa Alizé. Dama ko yërëm. Dama yërëm Alizé.
Ardo damay xalaat nag mu ñàkk combat bi pare parce que ni muy xeexee baaxul. Bu amul saa dóor mu daanu mën naa am ci combat bi.
Mën na cee am.
Waaw.
Waa kër docteur tey dañuy am liggéey.
Tey moom liggéey nañu, tey Ardo moom am na liggéey. Ndeysaan ko su baa ngi wax ak moom. Kii bi mooy yor 50 000 ci poosam te ku jënd kase kaasu café mu ñëw jël ko. Jibi Mbër ñëwagul. Jibi Mbër ak Modou Yama après ñooy bëre li nga xam ne mooy neuvième combat bi, mooy spécial bi. Waaye après nee naa la ki nga xam ne moo war a ñëw x 3x moo war a ñëw. Après Jibi Mbër soog a ñëw diggante ak moom Modou Yama. Ndeysaan Modou Ndour maa ngi lay bëggee. Assou Gueye maa ngi lay bëggee ndeysaan. Moom nee na Modou Yama kañ lay bëree? Modou Yama mooy bëre spécial bi.
Neuvième combat bi, loolu ci kanam la. Pape Sambène, maa ngi lay ziar di la bëgg. Nee na yéen yal na Yàlla may ndam 3X. Am nga ci plein droit, ndeysaan.
Ah oui, supporter la.
Waaw, supporter la. Waaye ñun ko commentaire mën na laa jàllale sa commentaire, waaye nekkul ñun ñoo wax.
Waaw oui.
Arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na, mbokk yi.
3X.
Alizé ak Roi de la Forêt. Ñaari xale yaa ngay réewtoo. Waaye Karbala ma ngay yënga stade bi jamono ji. Ndeysaan. Doomu Medina bi. Moom Karbala, waaye Alizé. Roi de la Forêt, Alizé cokkaas na. Ey waay Alizé mii, li ngay xeex bëgguma ko. Baaxul. Ay waay Alizé. Oh. Roi de la Forêt bu amoon vigilant tuuti mën naa jeexal combat bi. Waaw, bu liiroon ko, bu liiroon rek mën naa jeexal combat bi.
Am na benn main droite bu muy dóor njool mi, saa yu dalee adversaire am dina daanu. Ñoo ngi wàccee saa fi mu toll nii, xoolal. Ba pare mu ngi.
Ndeysaan nogay.
Ndaamali bërikat la. Day simeeku roof ca xabal wala kal lu mu ciy def. Taxawaat nañ, mais ñoo ngi bëre de.
Da ngay bëre.
Ki damay ragal ardo.
Arbitre arrêté na combat bi. Temps bee jeex wala day delloowaat ardo moom Alizé. Mu ngi koy teg ci code. Waa, des na mën xeex.
Fi mu toll nii, coach bi moo war a gagné combat bi. Fi mu toll nii, njool bi warul def lu dul bëre, parce que tey ji bu jëlaatee beneen coup, buy jaabante ardo, bu yàggee day soof ardo, ardo danaan mënatul bëre. Waaw, loolu la ñu war a bàyyi xel moom. Kon coach bi moo ko war a ñëw ne ko sampal bëre bu dëgër. Li problème bi nag mooy dàqul bëre kii nga xamante ne mooy xaw ma Roi de la Forêt, parce que ñoom ñaar ñëpp ay mbëru simple lañ.
Xoole bëre bi lañ gën a bëgg.
Cheikh Bécaye, gars yaa ngi lay nuyu, nee na la bon reportage.
Ndeysaan, ak ñoo baax.
Waaye nee na yaa ngi koy teg ci code.
Waaye ko ci 4-4 la. Kenn du moom, mu ngi sama wet. Mooy analyser combat yi.
Moom léegi moom nekkatul coach moom léegi.
Ah.
Coach bi léegi.
Ah.
Barki démb fii menacé nañu fi.
Waaw.
Nee nañu day créer léegi ci tam.
Eh.
Ma ne ko waaw, waaye affaire yi nag kenn moomu ko.
Waaw, bu ko neexee.
Moom jàmbaar la.
Ndeysaan, jàmbaar la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Bu ñëwee fii nii mbër bu daanee buy damay bëgg moom mu koy interroger, parce que interroger bi dina laaj mbër mi.
Waaw.
Clé bi nga daanee, loo bëree.
Lamb lay wax.
Waaw. Xam nga ñun suñu genre dañuy ñëw rek, ñëw ci ni nga bëree rek bàyyi noonu.
Dëgg la.
Nga bële fi rek dem.
Dëgg la.
Waaye moom da lay topp ba nga sës.
Macha Allah.
Action bi nu mu tudd, noo ko daanee, noo bëree, xam nga loolu tam dafa baax ci mbër. Ñun ñu koy xam.
Nit ku baax la.
Jàmbaar la.
Nit la koo xamante ku nekk rek nangul na leen li nga mën. Te loolu mooy nit. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndeysaan.
Waaye man Badou Mbaye moo ma formé. Ñu bëri xamuñu loolu si la.
Badou Mbaye.
Alaaji Badou Mbaye.
Sama seex la.
Ah, moom barkaati démb la. Si waxtaanu làmb li ma lay wax yàgg na, ëpp na 10 ans. Kon moo ko def si ñun. Njool mi nag, arbitre sifflé waat na fi mu toll nii. Amay la nga.
Arbitre sifflé waat na. Ña ngay lewtoo, waaye njool mi lan la war a bëre?
Aj garde droite am, xeexee benn loxo gauche bi. Te mu bàyyi yurndu bu muy yurndu. Gisoo yurndu bi baaxul. Man nangu ma ngay dóor sa tànk arrière bi di jóg. Du yoon. Ba boo jëlee remise da ngay daanu. Léegi li problème bi nag mooy dafa dem ardo ñaari yoon. Kon coach bi da ko war a wax mu ñëw xeex xeex bu dul sax dem jàpp. Li problème bi nag, ñoom ñaar ñëpp mbëru simple lañ. Parce que kii songu ko taxul mu jeex. Xoolal ma lii, Touba Dakar la fi yor. Te saa yu koy def day sëgg. Saa yu jël adversaire bu ko xoolee bu koy dóor muy daanu.
Même Roi de la Forêt sax xeex bi taxu ko.
Non, mais moo tane ba léegi.
Moo tane.
Xeexam moo gën a am sécurité. Waaw. Parce que saa yu dóor doo ko gis mu décollé. Te xoolal chaque jour buy déplacé pied gauche, pied droite bi du fekkan, duñ fekkante.
Te day raam.
Waaw, day ram. Waaw, gis nga, waaw, ah, foofay xeex bi, gis nga. Xoolal, jeex na. Gis nga li ma la wax.
La ilaha illallah. Maa ngi gis li ngay wax.
Waaw, dafa am loo xamante ne
Wallaay gis naa ko. Eh, dem na ardo.
Maa ngi la naan yor na benn droite sànq ba léegi mu ngi koy sànni. Mais bés bu dalee kii rek mun na ko sa dóor mu daanu, mooy droite bii nii. Kenn mënul xeex de. Mais mu ngi lancé yoo xam ne bés bu dalee kii rek mu yàq combat am. Mais lamb métti na fii ngay toll di dégg taj bi.
Kon su 4-4, macha Allah ci analyse. Souleymane naana sa café gi.
Yeewi bi yaa xam naa, yaakaar naa
Ma daal di yeewi, ma daal di yeeweeku. Dëgg la. Karbala borom Ayera Bora. Doomu Merina.
Moom Karbala ma ngay tuus. Déedéet, mënuñoo déplacé wu. Jóge nañu ardo. Arbitre sifflé na. Mu doog a sifflé, loolo yoon. Ñoom ñaar, Roi de la forêt, Alizé. Ay waay Alizé. Alizé ngi sànni gauche droite.
Trouvé na fi mu toll ni schéma bi, parce que lamb schéma la, trouvé na ko. Léegi nag gisoon lamb li day ñëw, xam na ne dominé nañ ko si xeex, day ñëw pour bëre si. Voilà, Ardo day amaat wàll.
Arbitre, est-ce que temps bi jeexul? Ardo.
Day amaat wàll. Waaw, day amaat wàll. C'est que lamb dafa am loo xamante ne coach moo koy gagné, mais coach bi ay na ñoo defandoo formation, mais Waaw, ay na trop coach tege Baye Ma Ndiaye, ah.
Ndiaye.
Parce que gis naa ko mu wax ak fii, am lu muy wax ak sawaay, kon trouvé na schéma bi, parce que bëre schéma kese la. Léegi instant fi mu toll nii day ñëw appel gauche, door droite, waaye na moytu kii nag kii, parce que kii xam na ne fi mu toll nii dañ ko dominer si li nga xam mooy xeex, day ñëw bëre si.
Macha Allah, ko su 44. Roi de la forêt mu ngi ci waa kër docteur. Combat bee metti nag.
Non, caméra du garaaw.
Alizé delluwaat na moom it. Ah, mi-temps amagul, mais est-ce que li ñu mais li ñu bëre bari na, waroon nañ mi-temps bu yàgg. Waa dëgg la, ñu dellu ardo. Ña nga noonu, Roi de la forêt, Alizé. Alizé sokaas na gauche bi. Roi de la forêt, Alizé, mbokk yi, ña nga noonu.
Way paqueté.
Alizé, loolu du yoon, may nga ko pelanti.
Da koy mbot wala ñoom ñaar dañoo xamante nag, xamante nañ.
Waaw, dañoo xamante.
Si mbapat yi. Njool mi lu muy def? Njool mi nag jàppam chaque jour mooy gën a baax quoi, parce que ay cëram daa jot.
Waaye cëram daa jot, avantage am loolu la.
Mais ñaar ñi luñ leen fay war nañ leen ko dolli. Waaw.
Temps ba jeex na.
Temps ba la mooy gëraaw, gisaguma kenn ku jël avertissement voilà.
Kenn jëlagul.
Waaw.
Avertissement amagul.
Fi mu toll nii coach yi ñooy gagné combat bi.
Coach yi ñoo koy gagné.
Loo ci xamul, mi-temps bi yëpp boo xam boo amul saa ci ardo ba lañ koy passé ndax.
Ci ardo bi. Karbala mu ngi ci cosaanam.
Waaw, Karbala, waaw.
Maam Kumba Ndoy.
Waaw, lébu la.
Lébu la.
Waaye maa ngi fay seen caatu Tëngéej.
Waa, ñu ngi si ay lébu lañu.
Caatu Tëngéej a ngi noonu tamit.
Arbitre sifflé na, mbokk yi. Ñaari xale yi ngay déplacement latéral. Roi de la forêt ak Alizé. Seen combat bi yàgg na ndax bëree nañu ba mi-temps ba ñëwaat. Ci deuxième mi-temps bi la ñu nekk, mbokk yi.
Waaye dem ardo bi tamit bëri na.
Waaye dem ardo bi dafa bari, Souleymane. Waaye Souleymane, maa ngi nuyu waa Thiaroye sur Mer, di ci nuyu ku ci mel ni Alaaji Bamako, di nit ku baax. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. E la moo xew? Ay waay, man Alizé ni muy nuuroo, man bëgguma loolu. Ah. Alizé daan na ko, la ilaha illallah, Alizé daan na ko.
Alizé daan na ko, daan na Roi de la Forêt. VAR, est-ce que VAR am na yoon fii? Waaye nañu déglu rek, nañu déglu arbitre bi, nañu déglu arbitre bi Souleymane, nañu déglu arbitre bi. Waaw, nañu xaar arbitre.
Arbitre baa ngi nii, arbitre bi kay ci direct bi laa koy teg.
Waaw.
Gars yi di ko bàyyi xel. Waaye arbitre baa ngi noonu jógee VAR.
Waar bi jóge na VAR, Souleymane, ñu xool la lay wax. Waaye tey yaa ngi may jox rek, man instant bi yeewi laa bëgg.
Ñun ñu ngi naan rek, mu kay instant yi loolu laa bëgg a yeewi.
Way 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 way, moo daan, moo daan, Alizé daan.
Waaw, Alizé daan na ko.
Tëngéej am nañ ñaar.
Waaw, am na ko ne ñaari ndam.
Eh, déedéet.
Gari 2 moo war a ñëw. Gari 2 mi ngi noonu.
Gari 2.
Moo nekk nii. Ay droit sëg na leen.
Ko mën a mayaale ah. Alizé. Alizé bu Rio.
Oui, ma Cheikh.
Maa ngi lay félicité.
Waaye maa ngi lay bëgg bu baax.
Alizé, ñu ngi lay félicité.
Waaw Cheikh, di la ziar bu baax a baax a baax.
Mais Alizé, nga bëre combat bu rëy, waaye bëre combat boo xamante combat bu metti la.
Waaw Cheikh, yow dara ëpp la si yow, xam nga ne combat bi ni lay demee, 2 ans daa bari. 2 ans si mbër man, mbër bu toll ni man dafa bari quoi, bilaay. War na Yàlla. Ndax dama def trois combats, am deux victoires, benn match nul, ñëw am sans verdict. Man a Boy Niang 3, ñu naan jël am na, jël amul, ñu def ko sans verdict, ma ñëwaat toog 2 ans bëriwu ma. Lépp li ko waral mooy nekkoon si ay difficulté, ay yenn ay blessure ndaw, ñu bëri comprendre woon nag, mais dama nekkoon si ay blessure. Sama bëñ yi nii dañ ñi tey bokkoon li tax nangu ma woon bëre, parce que dama bëre sama quoi machine nii la, sama bëñ yi damm si biir. Yàlla xam ne mënu ma lekk, toog naa 2 ans yoo xam ne wóor na xool kay ñàkk 100 000 francs, 100 000 francs yi ma dem fajo dindi sama bëñ. Xool Yàlla def tey, gis nga saa yi ñëw dindi ko. Mais nag nan la moon demee bilaay ba pare xam rek damay.
Bëree combat bu yàgg, xaaroon nga ko?
Bien sûr, yow kii bërekat la. Ama man dama amoon combat tey, combat yi ma am yëpp bi moo si gënoon métti. Ñi ma doon bëreel ñëpp ay mbër, ay mbër lañ ñu rek, mais kii moo nekkoon mbër bi quoi, moo tax.
Mais tey lan la Tëngéej ñoo la sas, wala dañ la ne tey bakken bi rek wala ndam?
Waaw Cheikh, dafa mel ni nag yow xam nga li mu demee nag, yow comprendre nga quoi, parce que tey damaa génn sama buntu kër tonton muy Papa Ousmane Seck, sama yaay dénk ma ko. Ñu nekkoon.
Oh, ma ngay jooy, xol baa fees, ma ngay jooy, macha Allah.
Ah, kooku Papa Ousmane sama papa la, sama lépp la. Ndax da koy dëkkandoo, dëkkatuma fa. May bëre ba bëre ñaari combat yoo xam ne aw ma si ndam yëpp, benn match nul, benn sans verdict. Xam nga ñi ñaamaan, est-ce que doo dem seen kër ngeen boo may leen man sama kër pap, kër gi ma jugee foofu laay ngeen boo muy Papa Ousmane, bilaay bi may génn dafa ñaan man bu
Massa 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 massa, macha Allah, massa. Dinañ ko àggali. Ah Souleymane, dinañ ko àggali. Xol baa xaw a fees nag, parce que li muy wax ni, wax dëgg Yàlla, dafa metti. Man fekkee naa ci carrière am loo xamante ne nii carrière am moo metti. Carrière am dafa bari ay ndog-ndog, bari ay jafe-jafe. Ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax, na gën a dëgër, gën a jàppaar rek, te xam ne làmb loolu la.